Moo ko moomee ci mbir mi, moom it ñu jox ko ab convocation, mu war a wuy ji gannaaw bu Farba Ngom. Cheikh Tidiane, loolu it ban jàngat nga ci def?
Waaw, donc fi may commencer mooy sëñ Farba bu démb bi, comme ni ma ko waxee démb, mooy dem na ànd ak avocat am wuy ji juge d'instruction. Biñ demee, donc luñ ci mën a tirer comme conclusion mooy juge bi bàyyi na leen ñu dem. Bàyyi na leen ñu dem, waaye Sénégalais yi faaw ñu comprendre benn mbir.
Ban?
Bàyyi nañ leen ñu dem pour 15 jours.
Pour 15
15 jours, xam ne avocat yi dañuy ñëwaat.
Le 27 incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Mais dafa am ay sew-sew yu nekk ci biir. Mooy ñu bari dañu yaakaar ni Farba dafa kontaan parce que dañ koo libéré yu ni mel. Déedéet, Farba dafa tiit jamono ji. Xam la moo tax mu tiit?
Lu tax mu tiit?
Parce que démb bi mu demee, inculpé nañ ko, c'est-à-dire wax nañ ko lan ak lan lañ lay toppee. Maanaam notifié nañ ko par rapport au chef d'inculpation yi xam ne moo tax vraiment ñu wowoon ko. Ay kiyam tamit, ay avocat am aussi tamit notifié nañ leen, xam nañ chef d'inculpation yi ñu koy toppee. D'ailleurs looloo tax jamono ji may wax ak yow ni avocat yi Farba amatuñ temps.
Ñu ngi
ñu ngi liggéey ci dossier bi, amatuñ temps. Léegi nag, comme ni ma koy faral di waxee, boo demee ci code de procédure pénale, article 140, moo lay xamal ne contestation sérieuse bu amee, contestation sérieuse bu amee, ñu lay toppee ci wàllum alal, say avocat def contestation sérieuse, mën nañ laa bàyyi nga dem. Mais dem boobu ne signifie pas que ne yow pare nga ci. Déedéet, dañ lay waat nga ñëw. Dégg moo tax ma ne démb contestation sérieuse de ces avocats moo amoon. Bi contestation sérieuse amee nag, looloo tax juge d'instruction bi accordé leen liñ ko ñaan pour mu bàyyi leen ñoom ñu dem càmbar dossier bi, parce que avocat mi démb la ñuy door a dugg ci soirée bi. Jàppee ko noonu, démb la ñuy door a dugg ci soirée bi, amuñu woon billet. Démb la ñu amoon billet dugg soirée bi. Autrement dit que ne démb la ñuy door a xam exactement lan la ñuy toppee seen client. Comme xam nañ ko démb nag, mënuñu ñëw rek coûte que coûte rek wax ci dossier bi liñ koy toppee, parce que du nekkul loo xam ne maîtriser nañ ko. Donc pour ñu mën cee mën a wax loo xam ne peut-être dinañ mën a wax loo xam ne dina jariñ seen client, faaw tamit ñoom ñu ñaan si njekk pour mën a dem xoolaat dossier bi. Te gëm naa ne bañ ko defee, n'est-ce pas, ki ñuy woowee juge d'instruction bi accordé na leen ko. Waaye Farba ci boppam xam na lañ koy toppee. D'ailleurs dafa tiit, tiit googu nag moo ko jàpp ba démb bi mu demee seen ndaje ma. Da nga koy gis tiit ga mu tiitoon. Def naa ci benn voix off, te ki nekk ci réseau bi, sëñ Abdou, may ma ko ma xool, may ma voix off bi ma def ci tiitaange boobu. Da ngay xool Farba.
Adduna ak a mën a war.
Mi ngi noonu.
Lu waay di def ba yeboo ngay sóoraale ëllëg.
Ko déglu ak sa téléphone.
Nguur neex na, waaye di bàyyi xel ne nguuru sunu borom képp moo dul jeex. Cey di Farba Ngom mu ngi ci ay situation yu délicate, yu metti. Mu ngi xalaat ne démb neexoon na, waaye conséquences yaa ngi nii. Cey man, lu ma dugaloon ci lii? Macky Sall mi daan ànd ak man di ma dugal, tey nee na mes, bàyyi ma fi ma jàkkaarloo ak yoon, ñu inculpé ma. Xam naa li ñu may toppee te kenn xamu ko. Li metti na, cey démb.
Waaw, gis nga ndeysaan, voix off boobu maa ko def, man maa def voix off boobu noonu. Mais ndeysaan, da ngay gis Farba démb, ngay xool Farba di ko yërëm.
Dëgg la.
Lan moo tax ngay xool Farba di ko yërëm? Mu ngi nekkoon ci salle bi, ñëpp a ngi toog, ku nekk yaa ngi concentré wu ci li nga war a def. Mais Farba mu ngi concentré wu ci avenir am. Mais Farba mu ngi concentré wu ci boppam. Mais Farba mu ngi woon, xel mi nekkul woon fenn fu dul pôle judiciaire financier. Ndax lan? Chef d'inculpation yi ñu teg ci boppam la bopp bi àttanul.
Ndax Abdou mënees na maa indiwaatal vidéo bi?
Abdou indiwaat ko, parce que vidéo bi, gars yi faaw ñu xool ko, jàngat ko bu baax. Abdou indiwaat ko. Abdou indiwaat ko.
Dina ko indiwaat, ayca.
Waaw kay, da ngay seet vidéo bu ñëwee rek wax ma.
Adduna ak a mën a war.
Wax ma vidéo bi, Expliqué ma vidéo bi.
Àdduna. Adduna ak a mën a war.
Ñii déglu moo tax.
Lu waay di def
Fi mu toll nii déglu nañu loolu.
Déglu nañ ko.
Ngay sóoraale ëllëg.
Xoola Farba, xoola, xoola.
Nguur neex na,
Lii lépp boobu fekk na.
Waaye di bàyyi xel ne nguuru sunu borom képp moo dul jeex.
Moo tax gis nga gars yi bu ñuy tàcc, tàccuwul de.
Cey di Farba Ngom mu ngi ci ay situation yu délicate, yu metti. Mu ngi xalaat ne démb neexoon na, waaye conséquences yaa ngi nii.
Waaw, son bi laa lay wax, moo tax ma ne la son bi faaw gars yi dañ koy dégluwaale, moo tax mënoo ci
Cey man, lu ma dugaloon ci lii?
Bàyyil ba son bi daanu, Vidéo bi daanu.
Macky Sall mi daan ànd ak man di ma dugal, tey nee na mes, bàyyi ma fi ma jàkkaarloo ak yoon, ñu inculpé ma. Xam naa li ñu àdduna. Àdduna ak a mën a war. Lu waay di def ba yeboo ngay sóoraale ëllëg.
Nguur neex na, waaye di bàyyi xel ne nguuru sunu borom képp moo dul jeex. Cey di Farba Ngom mu ngi ci ay situation yu délicate, yu metti. Mu ngi xalaat ne démb neexoon na, waaye conséquences yaa ngi nii. Cey man lu ma dugaloon ci lii? Macky Sall mi daan ànd ak man di ma dugal, tey nee na mes bàyyi ma fi, ma jàkkaarloo ak yoon, ñu inculpé ma. Xam naa li ñu may toppee te kenn xamu ko. Li metti na cey dem.
Très bien, c'est ça effectivement.
Cheikh Tidiane, lii daw na yaram.
Effectivement, daw na yaram, moom laa doon wax. Parce que voix off bi voix off bi dafa grave par rapport ak sound bi ci tegu.
Farba fu mu ne, fu mu ne.
Mais lii li nga ci jàngat mooy da ngay xool Farba démb. Ñu gis ne ñëpp concentré wu nañ ci seen ndaje mi. Ñii ñu ngi tàccu, ñii ñu ngi béggee, mais Farba nekkul à l'aise. Farba mu ngi xalaat boppam. Farba mu ngi xalaat lii xam ne juge d'instruction bi teg na ko. Te ñu nekk ay inculpation yoo xam ne teg nañ ko ci dond bi. Te gis na ne am na loo xam ne moom laale na ci. Kon donc loolu moo tax fa mu toog, mu xaar, xam li koy xaar. Xam 15 jours yooyu bu ñëwee li ci war a topp yépp xam na ko. Moo tax Farba tiitaange mu àndal ak Farba biñ xamoon ci war a mu war a daje ci ndaje yi nii. Farba yëngal saal bi lañ xamoon. Farba xataraayu lañ xamoon. Farba xas Sonko lañ xamoon. Farba saaga Ousmane Sonko lañ xamoon. Waaye Farba biñ gis nii, mu jël loxoy teg, wuy sama ndey, wuy yaay yooyu, wuy yàqu naa, wuy sama ndey, wuy Macky Sall, lii lépp yaa ma ci dugal, ay Macky, ay Macky, ay Macky, Macky dugal nga ma, Macky maa ngi nii, Macky dem nga bàyyi ma fi, maa ngi lay bëgg gis, du ma la gis, yu mel nii mosuma koo yaakaar sama ànd beeg yow. Tey jii nga dem bàyyi ma, wéet naa, mais Macky defoo sax post, defoo sax post war a ne wane ne ànd nga man, defoo sax post wane ne injustice lañu teg ci man. Salle bi ñëpp a ngi bëggee, waaye man sonn naa, li ma juge d'instruction bi wax. Yow li metti na.
Lu ko fi jar.
Fi wax 15 jours nii dina metti ci man. Parce que du ma xam nan laay fanaanoo. 15 jours yi fi mu ne nii day mel ni 80 mois. Ay waay bu ñëwee, ay waay lu ma dal nii fi mu ne. Farba noonu la doon dundee démb.
Ndeysaan.
Moment bi gars yi di bëggee yëpp.
Ma nga fa woon waaye nekku fa woon.
Nekku fa woon.
Ndeysaan.
Nekku fa woon. Mën nañ wax ne la présence de l'absence, loolooy la présence de l'absence, maanaam absence lañ gënoon a gis. Mu jël loxo yi teg ci bopp bi.
Ndeysaan.
Tiit. Jooy.
Billaay.
Jooy jooyu xol. Ba rongañ mën naa génn te kenn du ko gis.
Dëgg la.
Nga xam ne nekk ci dëgg rek moo baax.
Moo baax.
Parce que Farba bañ xamoon du Farba bi woon démb mii. Farba mi toogoon foofu démb du Farba boobu lañ xam. Farba bi jël loxo yi teg ci bopp, woy yàqu naa, woy sama ndey, ñun xamuñu woon Farba boobu. Farba guerrier lañ xamoon. Farba taxaw yëngal saal bi lañ xamoon. Farba xataraayu lañ xamoon. Mais Farba démb lépp la tekki, teg lépp ci suuf. Farba bi ñu xamoon jël loxo yi teg ca bopp bi lañ doon gis démb. Verre yi démb da ko wàcc ci suuf.
Billaay.
Xol bi jeex. Muy xalaat Rëbës, di xalaat camp pénal, di xalaat fu ne lu ne, maanaam bépp prison bu nekk ci Sénégal. Même bu fa warta dem sax day xalaat prison yi nan la war a mel. Waaye fu ne da koy xalaat, di xool condition yi, di xool lu ne mu koy xalaat ci àdduna am, parce que mosul woon a gëm ne lu mel ni dina ko mës a arrivé ci àdduna. Ndax lan? Ndax ànd gi mu àndoon ak Macky Sall, Macky Sall dem bàyyi ko fi. Macky Sall dem na bàyyi ko fi, mu nekk ci ay situation te gisul ne Macky Sall mu ngi koy soutenir. Donc nii ni xanaa Yàlla teg ci def ci ndox mu sedd rek. Waaye Farba li muy sëgg nii, Farba xam na ko de. Li muy sëgg nii xam na ko, xam na ne def na, te xam na lañ ko toppee, moom moo la ko gën a xam, ay avocat am xam nañ ko. Loolu tax fi mu ne nii ndeysaan moom dafa yërëm boppam. Yërëm boppam moo tax mu yoroon comportement yi mu yoroon démb. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara. Waaye daal kaa bi doy na waar.
Doy na waar, lu dul jub juba ko gën.
Moo la maa la wax loolu.
Waaw.
Parce que des fois nga nekk ci nguur goo xam ne da ngay yaakaar ne du mas a jeex. Maa ngi koy wax ci voix off bi, maa ngi naan nguur Yàlla rek dul jeex. Nguur boo ci gis day jeex. Bu sunu borom képp moo dul jeex. Te ñoom sax lañ ne woon mosuñu woon a gëm ne loolu dina jeex. Ana mu tey jeexul.
Jeex na tàkk.
Jeex na. Yow mii xam ne yaa daan yaataa yumbe, daan neexal mbir mi di saf, mu daan neex sa côté, nga daan menacé waate, di menacé ñi fi nekk actuellement. Tey ji yow yaay mujjee taxaw, nekk ci ay situation yu délicate, nekk ci ay difficulté. Ki daan ànd ak yow daan la digal ngay def, ki daan ànd ak yow daan la jox ngay def, kooku nekku fi, daw na bàyyi la fi bu yàgg. Léegi yaa fi nekk nag di sa coow li, ndax sa responsable dafa nekk en jeu. Loolu nag doy na waar. Waaye su ma jógee si kooku damay dem ci keneen ki nga wax noonu.
Muy Seydou Sarr, oui.
Muy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr aussi tamit, moom tamit na waajal. Parce que procureur, comme ni ma lay faral di wax rek. Waaw, procureur bëgg-bëggam lay wax. Réquisitoire introductif lay def.
Réquisitoire introductif. Wax ay bëgg-bëggam, moom lay wax juge d'instruction bi. Lettre boobu la koy bind. Léegi juge d'instruction bi nag moom moo lay convoqué. Bu la convoqué nag, ah, boo ñëwee nag fa la lépp di xewee. Comme bu Farba bi ni mu demee. Farba dafa dem, mën naa la wax ne ay avocat am def contestation sérieuse. Loolu tax mu ñibbiwaat. Kii ñu wooyee Tahirou Sarr, bu demee, buñ ko inculpé, mu leer carrément lii ak lii ak lii lañ lay toppee. Bu fekkee avocat am peut-être def nañ contestation sérieuse bu tax ñuy wax, juge bi mën na leen bàyyi ñu dem. Bu fekkee defuñu ko, wala bu fekkee dañ ko alal bi ñu koy jiiñ, détournement de deniers publics, ainsi de suite, ainsi de suite, li ñu koy toppee, yëkkati na lool teg ci table ji, mën naa ñibbi. Bu fekkee yëkkatiw ko teg ko ci table ji, mandat de dépôt, nga dem ndungu siin. Dem ndungu siin xaar jugement. Donc moo tax ma ne la jamono ji situation fi mu toll dafa metti seen côté, parce que d'un moment à l'autre mën nañ la tëj. Ñoom xam nañ lool fi mu ne nii. Parce que jamono ji dañoo toll situation boo xam ne juge d'instruction bi moo lay woo rek. Ñoom foofu lañ toll, mooy juge d'instruction bi seen daanaka seen ressort si moom la ne. Seen sort du moins si moom la ne. Comme moom seen sort si moom la nekk gannaaw suñu borom, donc duñ def leen lu la xaar.
Xaar ko rek.
Kuñ ne ci kaay nga ñëw. Te boo ñëwee nga wuyu.
Nga wuyu ci.
Boo wuyoo, yaa def lii ak lii wala lii ak lii ak lii lañ lay toppee. Bu fekkee gis nga ne lii ak lii lañ lay toppee te du dëgg, ah, say avocat def contestation bu tax ñuy wax. Bu fekkee dëgg la te mu nekk alal, nga ne alal jaa ngi nii, ah, bu fekkee indaale nga lépp de mooy gën nga jox ko ñu mën la bàyyi nga dem. Sinon fële nga jëm.
Ndungu siin.
Ndungu siin nga jëm. Donc moom it na waajal boppam rek. Moom Tahirou Sarr na waajal boppam, wala mu gis avocat am Badara Gadiaga. Comme Badara Gadiaga ne woon na gagné na procès yëpp, xëy na bu ko gisee dina ko jàppale ci loolu. Comme moom moo koy faral di jàppale ci lu bare bari fa tabaarakallaahu.
Oui, ay ci am na solo bu baax, juriste Diouf. Cheikh Tidiane, gis nga nii ñu ko defee nii, donc mu nekk lu daw a daw yaram gannaaw va fi nga xam ne daal di nga ko amal, Cheikh Tidiane. Daal di nguur Yàlla rek moo dul jeex, nguur yëpp dina jeex. Donc luñ la jox rek nga xam ne moomoo ko, alalu Sénégal la woon, da nga ko waroon sàmmal Sénégalais yi. Donc daal dañuy rek addu jëm ci it Hadjibou, ngay rek joxe sa xalaat ci li nga xam ne rek mooy situation Farba Ngom actuellement ak ki nga xamante ne rek mooy Tahirou Sarr.
Waaw, Farba Ngom de, wax dëgg Yàlla, dama wax ni ba ma gisee léegi image bi sax, dafa ma jaaxal. Ak Farba Ngom bi ñu xamoon si fugu ak am sañ-sañ ak xam nga làmmiñ bu rëy bi, wax waaw, yuuxu fii kii nii, xam nga su musaan dem si manifestation yu mel nii sax, da ngay gis ni daanaka mooy yoru xumbaay beeg yooyu. Tey nga gis benn Farba boo xamante ni dafa toog ne tàcc toog, jël loxoy teg si bopp bi. Mooy ne que moom xam na li nga xamante ni moo nekk si kawam. Parce que wuy ji na, wax nañ ko li nga koy toppee yépp. Moom xam na li nga koy toppee yépp. Looloo waral mu jàpp bopp bi. Li si am xam na ko, li si amul xam na ko. Nit ñee nekk di wax rek, wala ñi nga xamante ne ñooy ay défenseur am, maanaam ñi ay àndandoo Farba.